Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi, saar wii di suuratul asri, saar wu gàtt la ci ay xaraf ak i baat, waaye wu yaatu te bari ay maanaa la. Tënkal na jullit ñi fi ñu war a jaar ngir mucc, tënkal na leen fi ñu war a jaar ngir am ndam ci li ñuy wut, di leen Yàlla doye ñu mën ko mat. Moo tax Imam Shafii yi daan wax ne nit ñi bu ñu xalaatoon ci saaru yi dëgg-dëggi xalaat doyoon na, bu dara wàccutoon lu dul moom it doy na, ndax lii musal nit mi ngi ci. Muy saar woo xam ne bu màgg a màgg la nag, li ba araf yi néew néew, borom baa ngi ko tàmbalee giñ. Sunu borom sañ naa giñ ci ay mbindeefam, mi ngi giñ ci al asr, na firi jamono, di firi ak dund, di firi waxtu ci jamono, waaye loolu junj la ci am solo waxtu. Moo tax borom bi subhaanahu di ko bàyyi xel. Jullit bu ne it war a bàyyi xel ne waxtoom lu rëy la fi moom, lu am xiima la loo xam ne ko mas a am ndam ci waxtu nga ko am. Dañ ko war a jariñoo it kon ci lépp lu baax lu am njariñ, waaye wari su ko sànk, wari su ko neenal, rawatina nag di ci mooy Yàlla. Yàlla tofal ci loolu lu metti lu tiis te lépp dëgg nag, mooy doomu aadama ci boppam mi ngi ci kàmbug pertement, mi ngi ci kàmbug toroxtaange ak alkane. Loolu kenn génn ci lim njëkk a wax. Ndax lan? Doomu aadama dafa mën a tooñ, doomu aadama dafa réere boppam, dafa yanu amaana te joxu ko àqam. Waaye nag borom bi ci mbaaxam ak yërmandeem settee na ci ñooñu ñoo xam ne la leen musal ñeenti melokaan la yoo xam ne ku mu daje ci yow, yow génn nga ci pertement bi, dugg nga ci ñi mucc bu ëllëgee. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Ñeent yooyu nag, ñaar ñi ci jëmm nit ki la jëm, day defar jëmmam. Yeneen ñaar yi nag day jëm ci defar keneen. Ñaar yu njëkk yi daa wax ne ñépp perte nañ ba mu des illa alladina amanu, ñi nga xam ne gëm Yàlla bu dëgër nekk na ci ñoom. Kon li jiitu ci li musal nit mooy imaan. Mbokk yi, noo mën a mel ci àdduna, loo mën a am te imaan lalu ko, xamal ne mattum sawara, kooko mattum sawara la, yaasu billah. Gëm Yàlla mooy li jiitu ci li musal nit. Kon lu ñu war a suuxat ci njaboot gi la, ba cellemeer yi upp du leen mën a yóbbaale. Bu jamonoy neex, buy naqari, buy metti, buy yomb, lépp ñu mën di gëm Yàlla, gëm Yàlla bu dëgër mooy tax it ñu am jàmm ci dund gi. Gëm Yàlla googu nag xama koy lal, ndax Yàlla desu ko làmb, faaw dañuy xam. Kon gëm gu dëgër doon mën a lal lu Yàlla bëgg ci noonu lan la, lim ñu doyee lan la. Waaye ak jëf ju yiw, ñaareel ba jëf ju yiw. Jëf ju yiw nag làmb na lépp lu baax ci zahir ak ci baatin, làmb na lépp loo xam ne danaa war sa digganteeg sa boroom wala mu war la sa digganteeg li Yàlla bind te mu wër la, muy nit ñi ne yow wala mala yi ak garab yi, lépp lu ci nekk am na àq yu ca war nga sàmm lépp. La ca doon farata nga def ko, waaye la ca lu ñu sopp nga taxaw ci. Yooyu yëpp moo tudd al amalu saalih. Ñaareel tom boobu mooy tax nit a mucc. Gëm Yàlla kese doyut, ndax gëm Yàlla mébét la, luy ne ci ab xol la, waaye jëf moo koy tekki. Kon nit ki day gëm Yàlla gu dëgër diggam ak boromam, pas-pas bu wóor, xam teg Yàlla lim yeyoo, jox ko li mu moom, waaye nag lim ko sant mu ne ci jëf ju rafet. Lim sant mooy nga ne ci la Yàlla sa la Yàlla sant ci sa bopp, sant la ko ci sa njaboot, sant la ko ci li la wër lépp, sant la ko ci digg sa digg ak moom, nga bàyyi ko xel. Loolu mooy tax a mucc, mbokk yi. Ñetteel ba mooy ñaar yi ci mujj, mooy ñetteel ba ak ñeenteel bi mooy day jëm ci ñeneen ñi, mooy li baax li ne ci yow. Yow mi góorgóorlu ba gëm Yàlla bu dëgër na ci yow, wala ñu suuxat ko ci yow, waaye nga fexe bay jëf lu baax, jëf ju rafet, loolu it bu ko yemale ci sa bopp. Nit ki dafa am warteefu tegu ci yoon, waaye dafa am warteefu tege ci teg ci ñeneen. Watawaasaw bil xaqi mooy fexe bay dénkante dëgg. Li nga xam ne mooy dëgg nga tënku ci, waaye képp koo gis nga tënku ci sa kem kàttan, te mooy digle ba lu baax di tere safaan. Ab jullit sañu romb safaan mu ne sama yoon nekku ci. Ah kay, ginnaaw ay jullit da koy def rek, xaj ji leen wax leen li nga leen war a wax ba fa sa kàttan yam, sa jaan wàcc na. Ab jullit sëñ te romb lu baax lu nit ñi bàyyi nga te digaloo leen ko. Kon di digle lu baax di tere safaan, loolu bokk na ci li tax ñu gënoon ñu gën ci xeet. Loolu ñu bàyyi xel ne mooy tax a gën. Man ngaa góorgóorlu ci sa bopp, Li la war lépp yaa ngi koy def, waaye nag doo xàjj kenn, amoo soxla ci keneen. Loolu tax du baax mbokk yi, taxut a mucc it nag. Ngir nga mucc da ngay góorgóorlu ci tegu ci yoon, waaye li la wër koo ci mën a teg ci yoon nga tegu ci yoon, rawatina ñi nga xam ne nag Yàlla daa gàll seen mbir ci yow, muy sa njaboot, nga fexe bañ tegu ci yoon. Loolu bokk na ci warte fii tax mucc bu ëllëgee. Loolu nag lu metti la, tënku ci yoon ak tënkee ci lu metti la. Moo tax mu laaj dénkante muñ, mooy tomb mujj bi tax a mucc. Muñ, ab jullit ab muñkat lay doon. Ab jullit dañ ko sant muy muñ lépp, muñ ci topp Yàlla, li ko Yàlla sant lépp moo xam ne lu baax la, mu góorgóorlu ba du ko xët. Waaye muñ ba du mooy Yàlla, lu Yàlla tere lu mu bànneexee bànneexee it nga sori ko. Bu jamono neexee ak bu naqaree nga muñ, bu jamono neexee nga muñ ba doo bew, waaye bu jamono naqaree nga muñ ba doo salit, doo jàmbat, doo ñaxtu, lépp nga delloo ci sa borom. Loolu mbokk yi, ñeent yooyu mooy tax a mucc. Gëm Yàlla gu dëgër goo xam ne day def jàmm, nekk ku sellal, ku bëgg Yàlla, ku ragal Yàlla, ku yaakaar Yàlla, ku wakkirlu ci Yàlla, ku gërëm lépp lu Yàlla dogal mu neex la, kooku mooy ki gëm Yàlla. Ak jëf ju baax joo xam ne da ngay fexe ba jëf ji Yàlla nangu ko, te mooy na Yàlla tax, te it na dëppoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam. Ab jullit ngir mu mucc day jëf liñ ko sant, waaye dëppale koog niñ ko ko sant. Ndax diine ji nanguwut fétal, du diine joo xam ne nit ki da ciy doxe ay yëg-yëgam wala ni mu ko gisee moom. Déedéet, borom bi daa waxoon ne fastaqim kama umirt. Kon loolu it ñu bàyyi xel ne nit da day sonn ci lu baax fépp daa fétal. Boo ko laajoon lii ngay def ko la ko sant du wax kenn. Diine ji bëggewuñ ko noonu, waaye lépp loo ci def na am ndigal luñ la jot, loo jot loo xam ne kala war a digal moo la ko digal nga def ko, loolu mooy tax nga jariñu ci. Kon gëm Yàlla ku wér ak jëf ju baax ju dëppoog sunna, te ki ko def nekk ku gëm Yàlla yi. Bi ci des nag woo nit ñi ci mbaax googu, da ngay woo nit ñi ci mbaax googu, te que mooy di leen digal lu baax, di leen tere safaan, ndax loolu moo tax ñu gënoon ci xeet yi. Ak muñ gu rafet nag, muñ gu rafet ci dékku li lay lu la mën a dikkal ci loola nga mën koo dékku. Mbokk yi, saxaaba yi ridwanullahi alayhim déggoon nañ lool saaru Alxuraan wi. Wax nañ ne am na ci ñoom ñoo xam ne duñ ñaari saxaaba du ñu daje mukk waxtaan ba tàggoo te kenn ci ñoom jàngul saar wi. Da koy jàng ba mu jeex, fàttali ko morom mi, ñu door a joxante loxo tàggoo. Kon luñ fonkoon la, daan ko fàttalante. Mbokk yi, nañu fàttali ko loolu te xam ne loolu moo ñu fendi. Nañu xam ne gëm Yàlla pas-pas la boo xam ne ci xol lay ne, waaye aw làmmiñ lañ moo koy jëmmal, waaye nag cër yi ñoo koy jëfe. Kon bu ñu àdduna wor, bu ñu seytaane wor, ndax bari na ku yàqule te àddunaa ko war maa seytaane. Ku Yàlla dimbali nag nga am kaaraange, am kilifa, ñu teg la ci yoon, tegul ci yoon woo bëggee mucc. Yoon woowu it nag ñi la wër te Yàlla jël seen mbir teg ko ci sa loxo, dafal sa kem kàttan bañ tegu ci yoon wa. Bu ko defee nga bokk ci ñu am imaan, am amalu saaleh, nekk mutawaasi bil xaq, waaye nekk mutawaasi bis sabr. Boo ëllëgee nga bokk ci ñi mucc, mucc ñi sori ñi nga xam ne dañuy alku. Yàlla noonu Yàlla boole dimbali.